Waaw mbokk yi, ba léegi comme niñ koy kii rek, ki ngeen gis nii mu sëgg fii di am lu muy def muy Saara.
Tokodora. Tokodora barata in. Wala ni caméra.
Du dégg ngeen ko de, dégg ngeen seen nijaay boobu.
Jaajëf amee an.
I de,
Rogi.
Iyo de.
Bora ben awa dum.
Ami ani. Ça va? Nang bu kay? Rek.
Bora ben awa dum yey.
Iyo de yo. Madiya.
Waaw, comme nii lañ ko waxee rek. Waaw, gis ngeen lii ci aada la bokk. Waaw, te gis ngeen kii intellectuel la de, mais gis ngeen yi muy def lu am solo ngi nii muy def nii, intellectuel la. Waaw, bu ñu waxee cinéma Diofior, kii moo ko fa njëkk a indi. Waaw, moo fi doon dawal ay film, ñu nekk ay xale daw di seetaan yi, mais gis ngeen dem na ba jël retraite tam, mi ngi nii dellu si waat ci cosaan bi. Xam nga, donc yi day am solo ñu bañ koy fàtte daal, ak fu ñu mun di tollu également. Waaw, incha Allah. Ok, kon baax na, jërë ngeen jëf. Waaw, dafa mel ni pare na de. Amiin, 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 amiin waay, amiin, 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 amiin. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Sarr, Sarr, Sarr. Jam rek kay, alhamdulilah. Jam soom kay, jam rek kay.
Ka caméra ande ko Sara.
Waaw, léegi lii nga xamante ne moom moo am nii, kum waago lay fo koor oxe, comme koor oxe kan waru envoyer an den, koor oxe kare kare fop, voilà, waru envoyer den da waru nangiloox faley fe wo. Également keke fi'a meeke a jega jeg solo rek, kan leya den kii ngeen di gis nii moom moo njëkk a indi cinéma Diofior, moom lañ doon wax cinéma Sara.
Voilà.
Bon, xaaral ma.